Mbutka ko maram ela fanam suk ne jofa mbambe.
Mbokki Sénégal, mbokki amateur, rawatina mbokki Fissel Mbadane, Fissel Production vous présente son cinquième édition, le jour de la Tabaski et lendemain de la Tabaski à Fissel Mbadane. Mise ba di 3 nag ak 100 000 francs. Ñu ne ma 5 heures la nar a commencé nag, ñu nar ko ànd ak le phénomène, l'infatigable, mais aussi le Don King de la lutte simple, Bouré Faye. Mu ne ma damay dekkilaat cosaan ci diwaanu Fissel Mbadane, waaye yemu ma ci de, dama ciy sargal ñaari champion yoo xam ne boo leen tuddee lam ràññe leen, muy Lay Soppi ak le grand champion Assane Fall. Ma ne ko kan mooy sponsor leader ba? Mu ne ma waa Sariko Automobile, nekk foofu Mariste 2, en face immeuble des Lions, nga xam ne ku ñu jaayul moteur baaxul.
Ak Serigne Ndiaye wala nga ne Moussa Ndiafate Coriace borom Fass. Doudou Sané moo leen won ginnaaw, l'enfant de Diofior, en revanche tant attendu. Bu ñuy mujjee bëre, Serigne Ndiaye moo ko daanoon. Ndax day confirmé waat? Ndax Doudou day fayu? Ay waay, may leen ñu am image. Waaye ba léegi ki nga xam ne mooy Franc ak Mamadi ñoo taxaw noonu. Franc jóge ci combat, arbitre soufflé na. Ñaari grand combat ñoo nekk noonu. Doudou Sané moo leen won gannaaw. Hey! Doudou Sané Coriace ici Iba Mar. Hey, est-ce que dina yomb? Waaw waaw, Doudou Sané. Doudou dafa bëre si tey, waaye ba léegi Franc ak Mamadi ñoo nekk noonu. Waaw waaw, Doudou Sané, Serigne Ndiaye numéro 2. Arbitre nee na bàyyante leen ngeen bëre. Ñoo nga ca ñoom ñaar. Serigne Ndiaye numéro 2, Doudou Sané. François Gomis, Mamadi Ndiaye ñoo nekk noonu.
3 millions, 3 nag, 3 nag, ñetti nag ak 50 000.
Serigne Ndiaye, Doudou Sané.
Poids léger bi mu doon benn nag ak 100 000 francs. Le lendemain de la Tabaski, Fissel Production moo woote. Dimanche.
Est-ce que nam doon demee noonu lay demee waat?
Les arènes moo woote.
Lu ci mën a am fii lay leere.
3 millions, drapeau Modou Xarañ Lo.
Waaw waaw, c'est normal nag. Oh, Doudou koy tak, Doudou koy tak. Avertissement arbitre. Nañ ko teg ci yoon rek. Sortie irrégulière la def seex. Loolu sortie irrégulière la seex. Oh, Doudou. Waaye nag seex, ni ma gisee ne lamb ji Doudou bu deful très attention dinañ ko baare. Waaw, te dafa weex dung, waaye mu ngi bëre. Waaw waaw, amateur yaa ngay bañ. Amateur yi li ñu bëgg a teg Doudou lañ nanguwul. C'est normal nag.
Sortie délibérée la.
Sortie délibérée la. Bërel. Waaye Franc mu ngi dax Mamady Ndiaye ci beneen côté bi.
Waaw waaw.
Arbitre, nañ ko teg ci yoon rek ndax lamb ji yegg.
Mooy yoon sax.
Nañ ko teg ci yoon rek lamb ji yegg.
Am na sac bu nekk ci suuf foofu, jox ma ko waay. Sac bi ma def caméra bi ci suuf.
Arbitre.
Sac bu ndaw la.
Arbitre.
Waaw waaw.
Sandiaba Doudou Sané. Arbitre, teg leen ko ci yoon rek ndeysaan ndax combat.
Merci.
Quel demi-finale.
En tout cas, loo ci mën a jàng, Cheikh, monta yomb.
5 millions à Iba Mar.
Monta yomb, Cheikh. Hey! Jël na tànk bi mu rocci ko. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaye nag Cheikh, li Serigne Ndiaye am sànq, bu koy am ci Doudou léegi combat bi jeex. Bum koy bàyyi ak tànk bi wóorul. Waaye Serigne Ndiaye tamit na moytu Cheikh o. Yaa ngi yàq sëñ bi, yaa ngi yàq de. Waaw waaw. Hey! Arbitre soufflé na. Mi-temps nañ. Doudou lu mu bëgg? Déedéet. Doudou lu mu bëgg? Déedéet, déedéet. Waaw waaw. Déedéet. Waaw waaw. Hey! Ndeysaan. Hey! Ndeysaan. Ay waay, lii mooy combat waay. C'est normal. Waa Gomis, Mamadi Ndiaye. Ñoom tamit ña nga ca. Des avertissements verbal. Arbitre baa ngay wax ak ñoom. Fair play. Et c'est normal, waaye Touba, waaye Doudou day matu rek. Doudou day matu. Doudou mer lay bëre waaleel. Arbitre soufflé waat na ndeysaan. Oh! Doudou Sané, Serigne Ndiaye. Loo ci xamul ña ngay bëre. Cheikh, Cheikh, lamb ji ci yàqu la jëm. Combat baa ngi noonu, copain, arrièreal waay, demal ci ginnaaw waay, copain, jàpp ci rek. Waay waay waay. Oh! Chef, chef, may leen ñu waay, oh! Chef! La ilaha illallah. Un combat de tension. En tout cas daal, lu ci mën di am, na jeex ci jàmm rek, Cheikh.
May leen ñu waay ñu am image. Arrière tuuti waay, arrière aka tuuti waay, jàpp ci rek. Waaw waaw. Waaye Cheikh, Cheikh, arbitre bi na xoolaat bu baax.
Ah, doy na waar.
Na xoolaat bu baax.
Ñun sañu ñoo wax, mais doy na waar daal.
Buñ bëggul yàq lamb ji, nañ ko teg ci yoon.
Ñun bëgg ñoo wax, mais doy na waar de.
Oh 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 oh! Hee, arbitre ba soufflé waat na. Doudou Sané, Serigne Ndiaye, wala nga ne Moussa Ndiafate. 26 juin fii ci stade Iba Mar. Un combat de tension. Def nañu deux round. Waaw waaw. Oh waay, toog leen waay, bàyyi suñu image. Doudou Sané, Serigne Ndiaye. Def nañ deux round. Demi-finale. Doudou Sané moo leen won gannaaw. Serigne Ndiaye ngeen jàkkaar lool. Chef Serigne Ndiaye, Doudou Sané. Serigne Ndiaye. Ñoo ngay bëre. Cey lii. Oh oh. Kobe, Kobe, yaa ngi yàq suñu image bi waay. Li ngay liggéey nii, lii kenn du ko liggéey waay. Waay, lan mooy li ngay filmé? Mais nga teg ko ci yoon, mais nga teg ko ci yoon laa wax. Lu tax may déplacé wu waaye ak sa tablette yu rëy yi? Oh! Doudou ngay jooy ca kaw arbitre ba.
I mbudka Kodou Maram ela fanam duk ne jofa mbambe.
Mbokki Sénégal, mbokki amateur, rawatina mbokki Fissel Mbadane, Fissel Production vous présente son cinquième édition, le jour de la Tabaski et lendemain de la Tabaski à Fissel Mbadane. Mise ba di 3 nag ak 100 000 francs. Ñu ne ma 5 heures la nar a commencé nag, ñu nar ko ànd ak le phénomène, l'infatigable, mais aussi le Don King de la lutte simple, Bouré Faye. Mu ne ma damay dekkilaat cosaan ci diwaanu Fissel Mbadane, waaye yemu ma ci de, dama ciy sargal ñaari champion yoo xam ne boo leen tuddee lamb ràññe leen, muy Lay Sopi ak le grand champion Assane Fall. Ma ne ko kan mooy sponsor leader ba? Mu ne ma waa Sariko Automobile, nekk foofu Mariste 2, en face immeuble des Lions, nga xam ne ku ñu jaayul moteur baaxul.